Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante ci jëf ju rëy, jëf ju màgg nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee wax ci jëf ji ngeen jëf, mooy xubbul watan minal iman, bëgg sam réew dafa bokk ci gëm Yàlla. Rawatina nag li yonente bi delloo woon waxaan ci doomu aadama bu ne ak yéeneem ak jëfam. Xayrul xawmi xaadimahum, sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci nit ñi mooy ki leen nangul, ki leen di liggéeyal. Xaadimahum mooy seen liggéeykat, koo xam ne day xool li nga xam ne mooy soxla jaam ñi ak yittey jaam ñi ak taxawaayu nit ñi mu ne ci. Te loolu ci lan gis seen i doxin ak seen lépp. Tey jii nag ñuy waajal bis bu mag muy ñaan, te Yàlla mooy digle woon ni ñaan leen moo may leen. Ñu nekk ni jaamam mu wàcc ñu fii suuf kaw suuf, ñu nekk ñoo xam ne xëy na ñu mat ak ñu matadi ñoo fi ne, ñu am ay kilifa am lépp. Waaye tey jii tamit ñu am suñuy waajur yoo xam ni wàññeeku na ak suñuy mbokk pas-pas yu wàññeeku, ñu bëgg a boole ñoom ñëpp suba ak jàmm defal leen ñaan. Ñu ni xëy na bala ñoo defal ñaan dañuy fexe ba raxas ndab yi ba mu set, sellalaat quartier bi, sellalaat barab yi, defaraat gox bi ci wàllu setal, àndandoo ko ak jàmbaar yu tedd yi nga xam ni seen jëwrin lan àndal ci liggéey bi. Buñ ci jëlee ki nga xam ni mooy coordonnateur départemental bi di Daouda Thioune, di jàmbaar joo xam ne moom itamit liggéey bi lépp mën nañ ni ku ne xam na jëfam ak yéeneem ci gox bi. Ñu tegaat ci coordonnateur intérieur intérim muy Mouhamadou Ba, ñu gën koo xam ci Bees. Tegaat ci CST Demba Awa Ba Mbeng, moom it ñu ngi koy sant ñoom ñi ñëpp ma tudd. Chef de zone bi maam Cheikh Anta Diong, moom it ñu ngi koy ziyaare bu baax, di bégte ci liggéey bi nga xam ne ci ànd na ko ak ñun, yebalaale ci àndandoo éléments yi ñëpp. Chef de secteur bi tamit di Oumar Baye Fall, ñu gën koo xam ci Oumar Diallo Baye Fall, moom Cheikh Xinal Siddiqunal Babacar Mbacké mu kabaro, moom it kenn la ci liggéey bi. Kooko di sunu sëriñ di sunu lépp, moom mit wax dëgg Yàlla mu doon fi jàmbaar joo xam ne ci liggéey bi mën na ni lii lépp ci loxoom la jaar ba indi mbooloo mi. Ànd koog sunu caméraman bi nga xam ni mi ngi fi moom itamit di Alsaan, di jàmbaari sëñ Babacar Mbacké, jàmbaari wax dëgg Yàlla askan wi ñëpp ci liggéey bi. Waaye di sant tamit nag ñi nga xam ne ñoom la Omar àndal ñëpp liggéey bi, di jàmbaaram yi nga xam ne ba nu xëyee ba léegi wax dëgg Yàlla teggiwun seen tànk, ndax barab bii nga xam ni Alsaan gis nga ko ni mel, nga xam ne fii ak ni mu jigee ci kër yi ak melokaan yi nga xam ne wér yombatul, te lépp fii leen koy sutti di ko fi tuur, nga xam ni doy na waar. Tey gis nga ni ko def, sellal ko ba mu sell, di ko waajalaatal nag sax ngir gën koo yeesalaat noo xam ni mën naa dem ba wax dëgg Yàlla lii gëj fi. Waaye nag fas nañ yéene tamit lu mel nii bu amatee ñu gën a yaatalaatal liggéey bi nii rek, muy gën di dox ba nga xam ne gox bi dana wan ni Baye Fall yi kat am nañ yéene ci gox bi ci setal ak sellal. Moo waraloon bisub tey jii waajal ñaan suba, di koy waaj a def. Sunu soxna si génn àdduna ànd na ñu ci liggéey bi, muy soxna Soda Sarr, di jàmbaari sëñ Abdou Karim Mbacké, jàmbaari sëñ Massamba Fall. Sant nañ ko, gërëm ko, moo doon aawa kër gi, doonoon tamit jëwriñ ci liggéey bi. Mësuma gis jigéen ju mel ni moom ci wàllu melokaan, ci xanaa roy ca maam Jaara, ñoom noonu la doon doxee ak Soxna Awa Bousso ak magi magi mag yi. Wax dëgg Yàlla gërëm naa ko, sant ko, te waa koñ bi xam na li may wax ndax ñoo ma ko gën a xam. Mësuñu ko àtte, mësuñu ko dégg muy xuloo, mësuñoo dégg kàddoom ci kaw. Dinañ ko firndeel bu baax a baax ci rajo yi, ñëpp dégg ko, xam ne jigéen de war naa fexe ba bis buñ koy defal ñaan borom këram war a fàttalikuwaat ay jëfam yu rafet, bañ a fàttaliku lenn ci moom la safaan. Yàlla mi ma tiim xam ne ni mënu ma la ni lii ci lu ñaaw li séyal na ko ci kër gi. Donga yëpp ko sant, yaay Faal yi dañ koy jooy, baay Faal yi di ko jooy. Kon moo waral bés bi ak sunu waajur wi nga xam ne ci moo fi nekk, muy soxna Walimata Si, moom itamit wax dëgg Yàlla ci biir liggéey bi ci la bokk, ak jëwrin Boubacar Diédhiou nga xam ne moom itamit jàmbaar la woon joo xam ne ci moo doon jëwriñu góor ñi, ku ne xamoon ko ci jàmbaaram Diédhiou, muy Boubacar Diédhiou. Ñii la ñuy waajal ñaan gi, soxna Soda Sarr, jëwrin Boubacar Diédhiou, sunu ñaari waajur Walimata Si, Aliou Fall ak sama mag bi nga xam ne tey jii may wax ak yéen nii, tey jii la sama juróom-ñetti fan yi mag joo xam ne maanaam léppam man la ko joxoon ginnaaw Yàlla, maa doon sëriñam, maa doon léppam.
Sama doomu ndey la, tey jii mooy juróom-ñetti fanam fee ci yëmbal bun moo quartier ñoom fële ne yaawu jàll are jaaru yaawu jàll foofu lañ dëkk. Tey jii bis ni tey la wàcc liggéey, ñu taxawu ko ba jébbal ko boromam. Tey jii fas naa yéene boole ko ci ñaan gi, moom ak waajuram Awa Thiam. Fu ma masaat jànge wala ma mas faa nekk, waajuram fekk na ma fa. Yàlla ma tiim xam na ne waajuram li ma daan protéger ndaw lu ak taalu bi ni mel, waajuram ni ma daan sàmme ak di ma toppatoo, di ma fekk fu may jànge, daara ju ma nekk fekk na ma fa. Ñu ngi ko ci fasaale soxna Awa Thiam, waaye di fasaale tamit nag soxna Ayda Si Diallo Si awa kii naka laatin ko waxati buubu ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal famille bi ñëpp dinañ leen ci boole. Sëñ Omar, sama xol daal sedd ba mënumaa wax lépp. Di sant tamit dong yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, Baye Fall yi ñoom tamit. Waaw, bu nu jëlee jëwrin ba Baye Karim rek, jël nañ ñoom jëwrin Ibrahima ak kuréel bi di jàmbaar yoo xam ne koor gi gis nga leen seen taxawaay, bis bu Yàlla sàkk ñu ngi ci ndogu yi. Baye Fall daal lii mooy seen liggéey, mooy àndandoo liggéeyal Yàlla, liggéeyal sëriñ bi, fas yéene bennoo, duñu xuloo, duñu xeex, duñu def dara, lépp seen lépp sëriñ bi la. Amul nag fii xaajale kii taalibe sëñ Babacar Mbacke la ak taalibe sëñ Abdou Karim, amul sunu liggéey. Man mayuma kenn, taalibe Tidiane sax boole naa leen ci biir. Fii ku fi ñëw ci nga bokk, ndax sama yaay si la sant te tarixatu Cheikh Ahmad Tidiane Serif ci la wàcc liggéey. Kon kooku moom kenn la woon ci man, xam naa ko baax a baax, soxna sel soxna Walimata Si. Waaw, bokk ak maam Ousmane nag, waaw, mi meññi maam Alaaji Malick, sama waajuru jigéen. Waaw, bokk ak moom. Kon daara ji daal daara la, amul Tijaan, amul Xaadir, chrétien yi sax bu leen neexee nañ ñëw bokk nan, ndax jàmm ñëpp ko bëgg. Jàmm moom bu amee rek xéewal am. Alsaan, ñu ngi lay sant bu baax. Benn la waxee wooyee démb rek maag Seydina Omar, da ngaa bàyyi sa yitt yëpp ñëw. Kon xam nañ loolu. Ñu ngi ñaan nag télé bi sunu borom defal leen ci tawfiix ak taysiir ba fii télé yëpp di egg ñu leen di tudd, seen télé bi faw ko, ndax nag Yàlla mën na ko. Koo fi gis tàmbali rek la am, mujj gu rafet rek a jara ñaan. Yàlla na leen ko Yàlla defal, na mujj gépp rafet te dara bañ a ñaaw. Ñëpp di leen yittewoo, ngeen di dox ci yittey jaami Yàlla yi. Kuy dox ci yittey jaami Yàlla yi, Yàlla dox ci sa yitte. Waaw, wallaahu fi awni abdi maa daamal abdu fi awni axi. Tant que nit kee ngi ci soxlay nit ñi, Yàlla di nekk ci soxlaam. Tant que nit kee ngi ci soxlay nit ñi, Yàlla di nekk ci soxlay nit ka ca ne. Kon loolu daal mooy cant gi.
Lii nag boo leen ko gisee, ñun lii la ñu nàmpatal, xidmatul xadim, liggéey jaamu Yàlla. Ndax maanaam ku dégg saa su ne loolu laay wax, liggéey jaamu Yàlla rek ñu ñor. Lii nag wareef la ñun waa UCG ci wóolute sunu coordonnateur régional Mass Thiam mi xamante ne moo ñu boole njaboote ñun ñëpp, comme ni nga ko waxee, rawatina coordonnateur départemental CST bi, chef de zone bi, rawatina man mi nga xamante ne man li may wax rek seen Baay Faal la. Waaye Fall yaaram cant gi yëpp ni ko Mass Thiam di defee ak coordonnateur départemental ak intérim, saa su ne dañ naa ñoom duñ ci dara, lépp ñii la, ñii ngay gis nii ñooy liggéey bi. Rawatina nag mbokki Baay Faal yi xamante ne ñoo bokk Pastef, ñu fekk leen ci liggéey bi. Ndax boo gisee tiset yi liñ ci bind, sama setu gox sama itte. Waaw, amaana lii oto collecte moo dul ñëw, ndax gis nga fii oto xaju fi, ndax oto bi fële ci kanam lay taxaw. Waaye dinañ fexe waxtaan ak délégué de quartier bi ba lii lépp dina dañ, kon dootul sotti ci fii daal. Ñoo ngi lancé waat appel waa Medina Bambilor avenue ñaari Baye Fall, ñu gën a bàyyi xel si maanaam barab bi daal yeesal nañ ko yees gu xamante ne bëggatuñu maanaam kenn di fi sotti mbalit. Yow tamit Fall Yaram am nga droit koo fi gis mu sotti mbalit nga yóbbu ko si délégué de quartier bi, xamal ne ko fii du turukaayu mbalit, ndax oto bi dina fi ñëw lundi, dina fi ñëw jeudi. Kon ñaari bés yooyu mu fi ñëw collecte par ngoon, mooy équipe semi nocturne bi, ñoo ngi leen di béggee ñoom tamit, ak équipe matinale collecte bi tamit ñoo ngi leen di jaajëfal, ndax lépp Bambilor la. Waaw, lii daal moo ñu war, ndax maanaam ñun ñoo opté maanaam nekk UCG, doon Baye Fallu UCG. Kon maanaam lii képp ku ittewoo lii rek, boo ñëwee fii nii dinañ la ko defal comme niñ ko defalee sëñ Massamba. Te ñaan nañ Yàlla incha allah bu déwénee ñu defaat ko beneen anam, ndax tey oto bi waroon na ñëw, waaye dañu am opération brigade Sangalkam bi fa la CST bi nekk, mooy mbenga mi nga doon tooñ léegi. Waaye Yàlla dina def ñoom ñëpp dinañ xamee ak yow, ndax yow moom lu doxal réew mi rek ngay dox, waxuma la Bambilor rek waaye réew mi, ndax fii ku nekk ñëw na fi nga dimbali ko te Yàlla rek tax. Man moom mën naa ci seede, ndax indi naa fi ay mbokk yu nekk bitim réew ak yëpp nga defal leen ay tawféex. Waaw, may ñaan tamit nga ñaanalal ma ñii ñu dem ba génn embauchement, mooy ñii ni waa équipe balayage bi si jiitu Pa Mansour Diop ak mère Khadijatou Touré. Bu ñu leen limee rek lim nañ ñëpp daal.
Kon Fall, ñun dañ lay bàyyeeg sëñ Abdou Karim rek, moom sëñ Fallou, nga gën ñu booleeg moom ak maanaam magam ju baax ji Cheikh Babacar Mbacke, rawatina Cheikh Modou Kara, ñëpp daal. Waaw, li nga ko wax rek, liggéey bi moom sëñ Touba loolu la wax. Waaw, nee na lépp yàlla la. Waaw, ay jëwriñ lañ rek. Kon maanaam santati yàlla bi jaay Nabil Moustapha rek. Jërëjëfati Fall.